Ah, Mais na dugg si, na dugg si alors.
Dafa sekki, dafa sekki. Mën na ñëw.
Mën na ñëw, waaw. Na dugg si comme ça ñu xool ndax dina xaj ci lii.
Waaw.
Siis bi ndaw na de.
Ah, te ngeen yéen nag bi ngeen dañ ko waroon sóoraale.
Pape maay gère.
Non, je blague, xaj na ci de.
Ah, xaj na ci.
Waaw, xaj na ci, waaw. Du ko damm de.
Ah, bul bouger lu bëri ah.
Waaw.
Lii de bu ko
Ah ah, Pape, bu mu bouger lu bëri parce que tànku chaise yi.
lii de bu ko dammee dinañu jël ci liñ ko fay ci combat bi. Parce que chaise bu cher la.
Chaise bu seer la nag. Voilà.
Ñu ngi ko jëndee 18 millions.
Wuu.
Lamine moo fi nekk démb ak guy gi, tey Maodo Malick ànd ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Ñu jëm nag ci combat bu mag boo xamante ni man démb ba tey derby laa ko tuddee, xaw ma ndax am naa droit tuddee ko derby. Bëri na ay laaj yoo xamante ni bëgg nañu ko laaj Reug Reug, mais ñu may leen ñu installé wu confortablement laataa ñu tàmbali waxtaan bi. D'abord dañuy dem ci beneen plateau bi, fekk fa Faty Dieng. Maam Faty, ñu ngi lay nuyu. Ci kanam yow la ñuy àndal ci journal. C'est que Faty, mënuma muñ sa kanam bi.
Pape Cheikh,
Su ma lay tudd ba jékki-jékki rek nga apparaître.
maa ngi lay fay, Pape Cheikh.
Hee, njuuma noo sant mu ne jeng. Yaru gi nga nekkee ci écran bi amul problème. Xanaa ma woyal la si hymne bi rek. Waa koñ bee, kaay leen
Kaay leen seetaan,
Suturaal ma.
seetaan Faty ñëw na.
Fati ñëw na.
Bàyyi ma suturaal la, bàyyi ma suturaal la, parce que xam naa ni man su ma commencé Malick Thiandoum du arrêté, parce que boobu respecté wu la.
Xanaa nga suturaal ma rek, Pape Cheikh, suturaal ma. Il fait partie du comité des
Respecté wu ma kan?
Respecté woo Faty.
sages, hein.
Ah, njama la, respecté naa ko de.
Ñamal nga ko tuddee. Kon xam nga ni respecté woo ko.
Ta boy.
Te ba xam nga ni jëkkër ji mbër la, moog Reug Reug a tolloo.
Kon baal ma kuul, baal ma kuul, baal ma kuul.
Da lay koj de. Allez Faty, ñu ngi lay nuyu. Ci kanam tuuti benn waxtu ñu ànd ak yow ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi. Lan nga fas yéene développé buñ ca tollee?
Pape Cheikh, maa ngi lay fay di nuyu téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias, rawatina ñuy seetaan Midi Plus. Ci kanam bu 13h jotee daañu waxtaan. Armée bu Sénégal nag dëggal na faatuk ñeent ci ay takk deram gannaaw jàmmaarloo yu ñu amoon ñoom takk der yi ak ñenn ci way fépp yu MFDC nekk foofee ca diwaanu Casamance. Mbir mi nag mu nga amoon ca Gambie. Lañ ca teg nag nee ñu juróom-ñaar ci ay takk der ña nga ca loxoy way fépp yooyee, waaye fi mu ne nii daal amuñu benn jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram wala leneen. Tàggat yaram, Sénégal Burkina Faso, demi-finale bu njëkk bu Coupe d'Afrique des Nations CAN Cameroun 2021 ëllëg àllarba ca stade Amadou Ahidjo la. Daañu dem ca dëkk bu ñu naan Cameroun, réew mu ñu naan Cameroun pardon, fekki fa Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang ñu def taxaw seetlu bi. Yeneen ponk yi, Pape Cheikh, ci kanam bu 13h jotee daañu ñëw faram fàcce ko.
Mu ngoog, à tout à l'heure, dina tombé ak benn waxtu jot. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttali leen ni en même temps xibaar yi moom dafay continuer en temps réel ci suñu site internet du www.igfm.sn. Midi 41 mooy doog a jot, comme ni ñu leen ko diggee woon. Reug Reug tey mooy suñu invité ci Midi Plus bi. Champion, bég nañu ci teewaay bi. Ñu fas yéene waxtaane yu am solo. Ñu ngi lay nuyu, Maodo Malick. C'est toujours un plaisir, hein, c'est-à-dire booy waxtaanee làmb, boo ci seenul Malick Thiandoum, seenoo ci Lamine Samba, day mel ni dafa am benn vide bu am. Bécaye Mbaye itam noonu la mel ci làmb ji.
Waaw.
C'est-à-dire day, voilà, bu ngeen ci nekkul daal day mel ni voilà, lekk bu amul xorom en fait, day lewet.
Waaw, cafka gi day des. Mi ngi noonu, day lewet.
Ouais.
Day lewet parce que ñi ngay film yëpp ay icône lañu ci làmb. Parce que tàkkusaan dafa am lu koy mandargaal, dafa am ñu nga xam ne aussi ñoo koy jëmmal. Muy suñu jëmm yu xeebu yi, ñu ñooy nekk derrière di wax sur le petit écran ba xale yi dañuy rêver.
Ah,
Moom mi boo ko laajee, danaan la sama rêve moo doon am ndam ba ñëw toog sa plateau.
ci plateau bi, dëgg la de.
Donc ñoom ñëpp loolu la ñuy rêvé, am ndam toog ci plateau Bécaye, am ndam toog ci plateau Lamine Samba wala bu Malick Thiandoum. Ku ci nekk da ngay naan su ma bis bu ma toogee ba nga yuuxul ma dimanche, sama xol dafay set.
Mais yow ni nga koy waxee tamit dafa neex de.
Waaw, loolu nag dafa bokk ci li.
Xam nga liñ naan Malal Junior, commentaire u matcham ci compétition yi, ay coupe du monde ak coupe d'Afrique, loolu jar na 14 milliards.
Bilaay.
Mais ce dimanche
Waaw, boobu surtout ni ma koy indee sax damay tiital gars yi ba ñu tiit.
signature la.
Signature la, signature la, parce que moment boobu dafay moment bu doy waar. Bu nga xam ne pratiquement Dernière préparation yi def nañ ko, dernière butéel yi laal nañ ko, arbitre bi mi ngi waaj a siffler. Ah, foofu ma ne ndey du ñëw, baay du ñëw, farandoo du ñëw, kenn du ñëw.
Yow rek.
Yéen ñaar rek ci biir géew bi. Arbitre baa ngi waaj a siffler. Boo demee ci kër yi kenn toogatul. Am na ñu nga xam ne mënatuñoo seetaan télé bi. La pression monte, l'adrénaline monte, émotif et cardiaque, abstenez-vous ou prenez du sucre. Baye Cheikh ni frrr, ma ni dimanche 20 février. Mais loolu dafa neex, dafa neex.
Dafa neex kay. Après yow càndum, astafurlah, yow cundum ci terrain, ci arène bi.
Waaw, yow rek ci arène bi. Mu nekk lu nga xam ne lu doy waar la. Des fois nit ñi dañ ma laaj yow ni nga ñuy tiitale noonu, est-ce que yow di nga tiit?
C'est vrai que c'est stressant.
C'est stressant.
Ouais.
Et effectivement da ngay imaginer boo demee par exemple Reug Reug buy bëree, nga dem koñam wala nga dem këram, di nga gis ñu nga xam ne mënuñu seetaan combat bi ndax pression bi.
Ouais. Ndax pression bi quoi.
Di nga gis ku nga xam ne par exemple yaay lay nekk ci moom wala mu nekk maam ci moom, du mën a seetaan petit écran bi. Day mel ni kuy matu, day doxantu di kii ba dégg yaa.
Mais combat am na ba tàyyi, combat am na ba tàyyi, combat am na ba tàyyi, am ñu ci crise, am ñu ci faatu, y a eu des morts ci seetaan rek ak pression bi ñuy am.
Mais oui, am ñu ci, il y a eu des morts ci seetaan, ci seetaan. Jour bi Tyson njëkkee daanu, am na ñu ci faatu.
Ñu ci faatu, c'est vrai.
Jour bi Yékini daanoo, ki nga xam ni moom moo di Balla Gaye daan ko, il y a eu des morts.
Ouais. Y a eu des morts kay.
Donc c'est comme ça, parce que am na ñu nga xam ni mënuñu dékku pression boobu.
Ouais.
Moo tax ma leen di wax màcc leen suukar. Suukar sëpp gars yi jeexal nañ ko.
Dëgg la de.
Parce que moment la bu nga xam ne franchement boo jegewul mbër rek mënoo ko xam.
Noo ko xam effectivement.
Mënoo ko xam. Parce que mbër bi dafay am lu nga xam ne buy jóge ci koñam, boo gisul nu muy génne mënoo comprendre engouement bi nga xam ne moom mooy am autour du lutteur.
Moo am.
Depuis le matin jusqu'au soir da ngay gis kër gi fees dell, koñ bi fees dell, nga gis sa moroomu yaay yi nekk ci waañ bi di togg di joxe.
Koñ bi. Supporter dafa métti de.
Ngay génn sa yaay sottil la ndox, ñaanal la ni la yàlla na la yàlla may ndam. Ngay génn xale yu ndaw yi nga leen di sarax ay mbiskit ak yu mel noonu, ñu naan la yàlla na la yàlla may ndam. Moment boobu ngay génn koñ bi, boo demee ba won leen ginnaaw, loolu ngay njëkk a xalaat.
Loolu stress la de.
Waaw, xam nga Pa Cheikh, léeg-léeg nga gis mbër ñu daan ko mu yàgg lool ci géew bi, ñibbi ba lay xalaat.
Te Dëgg la de.
Looloo tax woykat ba di woy naan mbër gàlle mbër gàlle bu guddee fooy fanaan.
Fooy fanaan, dëgg la de.
Looloo ko indi, looloo ko indi.
Waay
Parce que la nga bàyyi koñ ba, lu may wax waa koñ ba, foofu lañ ko waroon a, foofu lañ ko waroon a dugal.
looy wax waa koñ ba effectivement.
Waaw,
Ak commentaire yi ak télé yi ak réseaux sociaux yi.
waaye nu may duggeewaat koñ ba, nu may fanaane koñ ba, looloo tax day jar ñoom ñu xar seen tànk tubéy.
Metti na de, metti na de.
Nga dégg waykat bi yuuxu mbër gàlle mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle su guddee fooy fanaan.
Ale bu guddee fooy fanaan? Xanaa ci mbedd bi.
La ilaha illallah. Ay baay.
Tey nag ñu am champion.
Waaw
C'est l'un des plus grands champions de lutte fii ci Sénégal.
waaw waaw, Reug Reug
Tur bi rek dafa wuyu borom. Démb maa ngi tooñ guy gi naan ko man nag damaa tiita parce que bu ma xoolee guy gi rek Reug Reug laa koy woowee.
wallaay.
Tellement dafa marqué Sénégalais yi.
Waaw,
Ma laal bant ci champion bi mu doon moom. Kan mooy Reug Reug, Malick?
absolu. Xam nga Reug Reug bu bëreewul woon dina jaaxal ñu bari, ndax ku ñu ni rek Caaroy nga juddoo, fa nga yaroo, bokk ci famille bu nga xam ne ay champion confirmé ñoo fa nekk. Ndax xanaa loo gàtt gàtt xam-xam, dégg nga Pape Kane Caaroy. Kii nu mu tudd? Ah baay, nu mu tudd? Omar.
Reug Reug.
Omar nu mu sant?
Omar nan la sant Reug Reug.
Kan ni Pape Kane Ca Pape Kane Caaroy.
Omar Kane, Pape Kane, Omar Kane. Ok, d'accord. Omar Kane Caaroy.
Waaw, Omar Kane Caaroy, Reug Reug Kane Caaroy.
Reug Reug Kane Caaroy. Su ma naree daanu suuf si laay diwoo.
Gis nga ko. Donc mu donn làmb d'abord, parce que nag mbër gi da nga koy donn ci ndey, mbaa nga donn ko ci baay, mbaa nga donn ko ci maam, mbaa nga donn ko ci nijaay. Mais moom da ko donn ci côté yu bari. Donc sidditu mbër gi da ko judduwaale. Mais aussi mu nekk doomu tefes, nekk pêcheur. Te ku xam nappkat xam ne lu muy foye ginnaaw napp mooy bëre ci plage bi.
Bëre, dëgg la, ci tefes waaw.
Par A plus B di nga bëre boo nekk boo ne bëre tefes par force da nga koy def.
Bëre tefes. Ah.
Raag ba naaw. Foofu la fekk baax. Maanaam mënoo ragal. Mënoo ragal, mënoo ñàkk mën a bëre. Parce que déjà kuy songu géej gi, di fa dugg heure de crime, di nappi, di yëkkati ay kees di teg, kooku déjà fit rek moo koy def. Mais diggante maanaam ñaari xale yu lébu ci plage, ñu war a xeex, ma yoon newu ca.
Bëre. Aw kan moo la wax loolu?
Ah, ma yoon newu ca. Ab góor nga fayul. Donc foofu déjà fa ngay nàmmee sa bopp ci fit, ci ñàkkante. Moo tax ñoom mënuñu am maanaam ragal ci seen biir.
C'est vrai.
Mu nekk nga xam ne aussi dafa def ay preuve am ci làmb. Cheikh, Pape Cheikh, gis nga Reug Reug bi li mu def ci lutte traditionnelle ba ñu tuddee ko la terreur de la lutte traditionnelle, dafa yéeme.
Mais Reug Reug bi fan la jóge? Ba jógul ci Reug Reug Bodia?
Boobu la kay Reug Reug Bodia Mari jaral na ma ko paaja.
Uppaajam.
232 combats.
232.
Combats.
Waaw, 232 combats. 232 combats.
232 combats.
Ouais.
Bëre na ko.
Te musul am défaite.
10 défaites la ci am.
Man ma defee ni musul am défaite.
Non, loolu ci bëre simple laa lay.
Ah, ci bëre simple ngay wax, ok.
Bëre simple mënoo ci bañ a daanu.
Ah, man dama xamul lu bëri de.
Mënoo ci bañ. Te ñi ko daan dafa am période buñ ko daan.
230 ñaata combat?
232 combats, 10 défaites.
232 combats, 10 défaites. Waaw, kii bi mu juddoo ba tey mi ngi combat xanaa.
Fu ne bëre na fa.
Waaw, 10 défaites, 232 combats, waaw.
Te buy dem as caag lay yor.
As lan?
Caag
Lan moo la càkk?
Saak bu ndaw.
Ah, sac, ok.
As ëmb lay yor. Bu ndënd yi rëkkee, ñu ni ko Diofior am na làmb.
Ouais.
Diofior arrondissement.
Mu dem bëri ji fa. Ouais.
Mu ànd ak gaayam yi. Ñi muy àndal nii, booy yi ngay gis noonu ñu koy sotti affaire yi. Depuis temps booy ñoom ñooy àndal.
Ñoom lay àndal, waaw.
Ñi koy sotti loolu, ñoom kese la wóolu. Parce que depuis waaw, bu leen neexee ah, mën ngeen ñëw toog ci salon bi.
Ñoom fi ñu toogee baaxul sax, toogee leen ne le. Kaay leen romb garaaw. Toogee leen ne le ci fauteuil yi ne le, waa.
Mën ngeen ñëw ni toog ci salon
Sinon table yi dafa nooy, day dama amee raj. Non, dem leen ne le, ne le, du ngeen feeñ, du ngeen feeñ, dem leen.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, mettez-vous à l'aise, vous êtes chez vous.
Voilà, vous êtes chez vous, c'est pas grave. Non, non, jarul sëgg, garaawul, dem leen, dem leen, dem leen Voilà, ci fauteuil yi la ne la mën ngeen toogee foofu, voilà.
Vous êtes chez vous. Romb leen, romb leen ngeen dem toog. Voilà, mën ngeen dem ngeen toog ci fauteuil.
Délégation Reug Reug.
Délégation Reug Reug. Voilà.
Ah, délégation Mao, d'accord, délégation Mao, parfait.
Voilà. Donc tu vois, xam nga maanaam te loolu fit moo la koy may parce que ñetti nit ngay àndal. Foo dégg làmb nga dem samp fa sa cumukaay dem bëre ji.
Ça, ouais.
Loolu moo ko may nombre de combat boobu mu jël lépp nag. Defe naa ne bu doon ay drapeau la, bu ñu ko defee suñu studio bi mën na fees.
Kon day fees dell, ouais.
Bu dee ay nag la, jël na ci ba doyal. Bu dee oto jël na ko ci
Ba doyal.
jël na ko ci lutte traditionnelle. Drapeau Marème Faye Sall moo ko jël. Drapeau Macky Sall moo ko jël. Drapeau Alioune Sall moo ko jël. Drapeau Ndefleng moo ko jël. Drapeau chef de l'État moo ko jël. Champion CEDEAO ñetti yoon moom moo ko def.
Macha Allah.
Champion de la francophonie moom moo ko def. Meilleur lutteur de la CEDEAO moom moo ko def.
Macha Allah. Ouais.
Mu soog a ñëw nag ci bëre dóor bi. Foofu la musul a dégg muñal. Te xam nga musu si am defet.
Foofu la musul am défaite. Ok.
Te xam nga bàyyi dafa am carrière bu nga xam ne boo ko xësee def ci lutte traditionnelle, da ngay naqaree utal combat.
Da ngay naqaree am adversaire.
Waaw, ndax gars yi dañuy bàyyi xel ni kii dafa mën a bëre.
Waaw.
Li ko dal nii, palmarèsam waroon na dépasser fii, ah, waroon na ko dépasser, mais pour mu am adversaire day jafe. Daloon na Yékini ci ay jamono bi mu ubalee bët lutte traditionnelle bi, da doon ñëw sax di wax fay leen nit ki ma dolli ko ndax ma am combat.
Pour mën a bëree ak moom, waaw.
C'est comme ça qu'il est parvenu à s'imposer. Moom mu bëre nag ay combat yu bëri, ndax Alioune Seye Junior la bëreel daan ko, bëreeg Boy Ñàgg 2 daan ko, bëreeg Boy Diouf daan ko, bëreeg Obama daan ko, bëreeg Sangumba daan ko. Foofu nag la commencé yéeg. Daan Bazooka bu Ngoy, daan Fall Yaraax, daan Balla Gaye Junior, daan Brise de Mer, daan Bébé Saloum, daan Jordan, daan Elton. Foofu nag day commencé yéeg. Jordan plus de 130 kilos, Elton plus de 130 kilos, Gris 2 plus de 130 kilos. Ñooñu la tegale daan leen.
Mais incha Allah Reug Reug dina nuyoo. Bu soobee Yàlla. Parce que lii laa daj démb ak Lamine Samba. Et je pensais vraiment que Malick Thiandoum moo ko gën a mooy tane. Mais ndekete Malick Thiandoum moo gën a élevé.
Non, Malick Sow.
Mais c'est normal.
Non, ki nga ma booleel dama fekkee njëlbeenam, yaa ma laaj.
C'est comme tey, non, attends, je te raconte. C'est comme tey ngeen invité ma Info Matin pour may wax ci ay Youssou Ndour, ci ay Kiné Lam, ci ay Xaar Mbay ma jaaga.
Voilà. Dañ lay déglu rek. Dañuy toog di la déglu.
Mais su boobaa xam nga dinaa niveler wax yi. Mais yow ba bi ma leen nuyoo ba tey yaa ngi wax.
Dinaa toog. Ah, mais kii kat damaa xam ne minute yi ñu kii bu ma ci bëggee wax carrière am.
Ak fi nga jaar yëpp yow doyaloo ci wax.
Non, doyaloo guma.
RTS, Sen TV, iTélé, TFM, Malick doyaloo.
Yow fu ne jaar nga fa yow. Fu ma jaar topp nga ma, maa ma topp la. Ay yow dimbali ma. Fenn rek lañ dajewul.
Muy fan?
Ii rek lañ dajewul.
I rek la boo moytul nag ma dem fa de. Fan yi i laay waaj a dem de.
Parce que lu ma waxi nga suul ko.
Fan yi damay waaj a fekki bub.
Maa ngi yow ay dañoo mën a immigré. Mais fu dul toxu doo xam fu dëkk rek.
Merci, merci.
Donc loolu rek laa doon introduction la. Pour wax la rek ki am combat.
Malick da ngay wax ba tey. Nañu nuyu Reug Reug. Waaw, d'accord, baal ma ko am combat. Je rappelle que sama kilifa la nag, ah, c'est-à-dire sañ na maa chifaay en pleine émission. Bon, àggalil. Waa d'accord, je suis désolé.
Non, log naa téléphone bu xonq bi, waxatuma.
Mais ñu nuyu ko quand même.
Waaw, nuyool bu la neexee. Yaa ma invité de, samay nelaw yaa ko yàq, heure bi waroon na maa fekk may nelaw. Yaa ma woo télé bi nag di ma wax loolu làmb.
Ah déet.
Boo ma dugaloon ci football tamit nii laay def, damay ratatati rek, aw ma frein. Mais léegi frein na naa, toog na.
Parce que
Non, uppercut nga ma dugal, foog ma arrière. Uppercut bi dafa dal, bàyyi waxal ak Reug Reug.
Mu ngoog, Reug Reug, ñu ngi lay nuyu. Merci d'être là. En tout cas ñu ngi bég lool ci teewaay bi. D'abord ni nga ñu ko nangulee ñëw tey. Démb wax naa ko Malick Sakk, guy gi ñëw tey nga ñëw ñu fas yéene waxtaan ci sa tolluwaay balaa combat bi. D'abord ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan.
Waaw Pape, maa ngi lay nuyu. Waaw, di rafetlu émission bi ndax c'est la première fois ñu toog émission ma ak yow ah. Oui, di nuyu, waaw, ñu ngi doog a toog.
Ouais, c'est vrai que ñu ngi doog a toog ah. Ouais.
Di nuyu sama père Malick. Ndax kii damaa xam. Damaa topp si mbapat yi, topp ma fu ne.
Wallaay.
Moo tax li mu fi wax nii yëpp da kaa xam, moo tax maîtriser ko boole si. Di nuyu waa Sénégal yëpp ah, surtout waa Caaroy Géej. Maa ngi leen di nuyu ñëpp ak fukki penc ak ñaar yi. Di nuyu waa Caalaan, Ñoojoor, Falia, Basaar, Basul. Ah, bu ma limee daal damay jum. Maa ngi bëggee ñëpp, di leen oo nag si combat bi, nañ si ñëw taxaw bu baax baax. Di nuyu sama gars yi ma àndal. Ku si mel ni Birane, Momu, Mot Sène, Kolifay 2 ak ñoom Père Leyti ak sama tante, maa ngi leen di nuyu, sama bàjjani maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama papa yëpp waaw.
Tey loo ndekkee?
Non, tey nag ndekki ñu non, tey moom tey non, li ngay gis nii pourtant entraînement laa jógee nii.
Ñoom nag dégg naa dañuy lekk rek ah. Te lekkoo bi nga xëyee ba tey lekkoo.
Non non non, entraînement laa jógee ñëw fii.
Waaw, loolu nag baaxul, foog nga lekk.
Non, c'est que non, du loolu, du question, non, du question loolu sax.
Ah déet, li mu jot a lekk kay bëri na, am na réserve, bëri na ñu am réserve.
Mooy maanaam ñun ñoo doon koo xam ne ñun dañuy entraîner. Buñ amul combat, ñàkk am combat, dañuy entraîner.
Ok. Entraîner tout le temps quoi.
Waaw, du dara si ñun quoi.
Ouais.
Maîtrise nañ ko. Bu ma amul combat, ñaari séance laay entraîner. Du dara si man.
Mais est-ce que moom favori la ci combat bi?
Ñàkk ko def favori wóorul ci combat bi.
Ouais, parce que dégg naa yéen spécialistes yu bëri ngeen di wax ni favori la.
Waaw, parce que fi mu toll, xam nga ku nga xam ne macha Allah, li ma la wax, 232 combats, 10 défaites.
Ça j'ai entendu, waaw.
Nga jël li mu fi jël lépp ci bëre dóor déggagoo si muñal, macha Allah. Mu tegale dynamique de victoire bu nga xam ne lu mu gën a dijj, gën a rëy, gën ko arrangé. Parce que ba muy wax ak defe naa ni Gris la doon wax ni ko boo mënta kii ñaata kees?
1000 kees.
1000 kees. Boo matul
Moom kay mën nay tontu directement kay
Boo matul 1000 kees.
Waaw, 1000 kees.
ñu.
Waaw, donc mënoo ma jaaxal. Donc mu nekk favori, mën nañ ko tudde. Mais dans ce combat là, moi je dis que ku ci jàpp ni yaay favori rek, yaa ngi nax sa bopp.
C'est parce que amul favori. Wala ñoom ñaar ñëpp mën nañ leen woowee ay favori.
Non, ça balance, ça balance. Ñoom ñaar ñëpp ay favori lañu.
Ok.
50-50 lay doon. Te boo ko déggee léegi ci nuyoom, dafa xaaj boppam ñaar. Dafa jël juróom-ñaari penc Ndakaaru yi, jaar Caaroy, jaar dem ci île du Saloum. Te pourtant du séeréer. Mais séeréer yee ko adopté ba nga xam ne fi mu nekk nii, maanaam dañuy identifier wu ci moom.
Ci moom, ouais.
Maire bi moo doon séeréer quoi, sama yaay.
Waaw, yaay ji mooy séeréer.
Ah, c'est mooy séeréer.
Waaw, mooy séeréer waaw. Sama maam càndum càndum yi.
Mais càndum càndum la moom.
Ci dañoo bokk loo xam ne mënuñu kaa séddoo.
Voilà.
Moom xam na, xam naa.
Kon ay mbokk ngeen.
Waaw.
Fa mu dugg nag, foofu dafa garaaw. Parce que mooy séeréeru ndox yi. Baasul, Basaar, Marlooj, Marsul, Marfafaako.
C'est les îles, mooy îles yi.
C'est les îles.
Ouais.
Caalaan.
Marfafaako, Ñoojoor, Jonwaar,
Caalaan.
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 Baasul.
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 Basaar.
Basaar.
Ngajoor.
Waaw, mi ngi noonu.
Ngajoor ak Ñoojoor.
Ñoojoor.
Ñëpp, ndax li may lim nii, dama faa jaar.
Dafa jaar bëre fa.
Def fa ay coono yu métti nag.
Waaw.
Oui.
Yan genre coono?
Na boo xoolee sama jaar-jaar làmb, boo xoolee 2012 laa commencé bëre.
2012.
Ma bëre si six combats arène. Après maa ngi nuyuwaale ku si mel ni Gori sax. Port la nekk, mool deux la ne. Maa ngi nuyu dëkkër yëpp. Waaw, di leen oo si combat bi.
Yow boobu lan nga doon liggéey?
Boobu dama demoon foofu. Saison bi dafa tëj, ma dem foofu nag pour am lu ma indil sama yaay. Dem si dokeer yi di nekk si ñoom góor yi.
Dokeer mooy lan? Di yennu ay bagages?
Ay non, jën.
Ah.
Comme ñuy seneer yi.
Waaw.
Mooy ñuy comme bu ñu demee mbaal 1000 tonnes.
Waaw.
Ñu ñoo koy génne gaal gi.
Ah, yéen a génne jën ci gaal gi quoi.
Ñooy génne jën bi Tekk si mbaal wéer gi yëkkati ko.
D'accord.
Si loolu lañ nekkoon. Après ñu gis fa suñu benn gaayen, mu ne ma: "Yow fii doonul sa place." Ma ne ko: "Non, man bëree rek laa bëgg." Mu ne ma: "Ñoojoor day tëgg làmb, est-ce que doo dem àll ba nga bëri? Ndax yow seetaan naa la nga bëri, mën ngaa Boobu maa ngi fii Dakar.
Te boobu yaa ngi woon fii Dakar?
Ma ne ko ak amul problème, léegi kañ laay dem? Mu ne ma bu la neexee suba nga dem. Ma ne ko ye, ma ne ko léegi may ma paas, moom may ma 15 000.
Ndeysaan.
Ma xëy oo sama benn grand muy Thérèse Ndir.
Boobu mën nga bëre wala mënoo ko?
Mën naa bëre.
Ah, boobu mën nga bëre.
Boobu mën naa bëre, mais ñëwaguma comme en 100 %.
Ah, boobu mën na déjà. Ok.
Ma oo sama benn grand muy Thérèse Ndir, maa ngi koy nuyoo passage sax, mu ngi États-Unis, ak suñu benn sama benn gaan muy Korka. Ñun ñoo àndoon dem Ñoojoor. Léegi bi ñu demee Ñoojoor, man ma fàtte yóbbaale sama carte d'identité, ñoom ñu fàtte yóbbu seen carte d'identité, ndax ñun dañoo jàppoon làmb ji da ngay ñëw bindu rek. Léegi ñu ne ñu mënoo leen a bëri, il faut ngeen dem retourner ut seen carte d'identité. Ma retourné, bu ma retourné jëli sama carte d'identité ànd ak Korka, ma oo Thérèse Ndir, Thérèse Ndir daw, mu ne non, demul. Ma ne ko léegi grand dama oo Korka, ñu dem. Bu ñu demee léegi nag foofu ñu nekk foofu quoi, di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, di bëre. Li ko daggee maanaam man dama ñëw rek, Yàlla suñu borom tellement dimbali. Ndax dama ñëw rek, dama bëree ba Jonwaar raw gàddu, ñëw caalaan bëri fa raw gàddu, yéeg tànk. Ñaari làmb laa bëri raw gàddu, yéeg tànk. Léegi ma yéegee tànk nag yi commencé nag.
Mi ngi mel ni nag ay léeboo na kilifa.
Man kay
Xool bët, waaye xool bët yi di tourné ba nga wax ay raw gàddu ay tànk, mu ngi
Moo tax xam nga lu ma bëgg a def pour sama xel mi dellu si waat. Ma naan café. Dama bëgg ñu jàll ci publicité yi juste après Fati présente journal bi. Après journal bi ñu àggali détail par détail parcours Reug Reug, invité Midi Plus. Tey ñu fas yéene def émission bi ci ndimbalu Malick Thiandoum. En attendant dimanche 20 février 2022.